Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk, seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Salih moo dellu si waat ci ñaareelu xaajub émission bi, te mooy dénkante wala laayante biir. Tey nag danañ ko def muy bu xaw a yaatum lef, insha allahu rabbi, yóbbaale ay tomb yu bari, ndax lislaam dañut di wax ci ay xew-xew. Su dara masaana xew bu jëkk, ca seen ndajeewukaay ba ñuy jullee fa lañ daan taxaw di wax ci problème yi niñ koy war a régler. Tey kon daara it sañ na ci sañ-sañam toog ak ay doomam ak ay magam ak ay rakkam, ñuy laayante biir ca lay xew, muy ay dég-dég yoo xam ne mi ngi aju ci àdduna. Fan yii ci ginnaaw suñ dégloo daañu dégg ay xibaar yu metti, yu doy waar, yu naqaree dégg ci nopp te naqaree nettali ci làmmiñ, muy gone yu ndaw yoo xam ne am njëb bat lañ wala ñuy gàncax dugg ci seen àdduna te di ca door a dugg. Mbokk yi, ndaw lu màgg ba tàmbalee doon mag, ku nekk xam na ne yem yi njëkk am bokk na ci aw fit, ginnaaw boo xamee ne Yàlla sama borom may na ko kartan, may ko ak cawarte. Fit ak kattan ak cawarte nag ndaw da koy am moom, ndax mooy tabiaam. Bu ca boolewul am xel nag, foofu la musiba ma di nekkee. Waaye su ca boolee am xel, jàmm rek a koy dal. Wala su amutum xel tey diisoog ñoñ xelit, sama borom mën na koo musal. Foofu nag moo mat a taxaw bu baax. Am na ci liñ naan masuuliya, muy responsable bu ñu séddoo la ñun ñëpp, kenn ku ne am nga ci wàll. Mbokk yi, ki may njëkk a wax wàllam mooy ki jur. Am sa doom, jur ko fa nga ko war a jure, jure ko na nga ko war a jure, lañ bàyyee def ca doom, yaaya di ko def ca doom, nga def ko ci sa doom. Te mooy xëy na la nga mën a kus néew ci yar, yar nga ko ko, la nga ko mën a xamal a kus néew, xamal nga ko ko, waaye la nga ko mën a jàppalee ci paj ak dundal ak xottil ay yére ak ya ca war yépp, defal nga ko ko. Xale boobu tënk la ba mënoo dem fenn, yow yaay, mënoo nelaw guddi ba yàndoor, yow yaay. Bàyyi lu nekk ca poosam ba, su ko yaay ne jox ma ko, ma jox ma def ko ci doom ji, mu def ko ca. Mbokk yi, lu daw yarama ngoog. Diggante boobu nag na xam ne kenn jàppale wu ko ci doomam ji. Am na réew yoo xam ne bu doom juddoo day am luñ koy fay ba muy màgg. Bés bu demee ba majeur, buy tàmbali liggéey, day dem ca banque ba rek retiré. Jooju doom, ku ne xam na ne baay ba ak yaay ja ak keneen a ko bokk. Bu dee sun doomi bopp nag, lépp noo koy defal sun bopp. Noonu ñuy defale lépp sun bopp nag, nga xam ne bés bu demoon ba tàmbalee liggéey sax, la muy liggéeyee ko néew ca baay lay jógee wala ca yaay. Kon nun noo jur sunu doom, nun ñoo njëkk a jur sunu doom, keneen di ko door a jur. Foofii nag 20 at ak nangam nga di ko sonn ci mbir, bu doon am xaram mbaa muy ak gëléem mbaa muy aw nag sax, dootoo ko nangu mu guddee bitti mbaa muy fanaan bitti, ndax da nga naan sama nag wi, sama gëléem gi, sama xar mi, su ma ko fanaanalee fii dara dana ko jàpp wala yu mel noonu. Rawatina doom ji nga xam ne nag daa fàqe ci yow, nga jur ko, daj ci loolu 20 at ak lu topp, mu xëy xëy ne men teñ ci géej. Xëy na yëg nga, xëy na yëgoo, mu ñu xëy xëy tàggee la ko. Ku nekk xam na ne loolu, bokk yi, aw metit fi la mën a yem, aw naqar fi la mën a yem, yaakaar ju tas fi la mën a yem ci doom jooju nga xam ne def na loolu. Kon baay ak yaay ñoo njëkk a ñàkk. Ñooñu nag lu leen war ci tënk rek mooy ku ci jurati sa doom, bokk yi, am koom day dabe, te bu ngeen àndee diir bu gàtt ngeen tàggoo. Ñu bari ci ñu tuddee boroomi alal dund nañ lu yàgg yàgg amuñu alal, te ku ci nar a gudd fan da nga deelu yàgg yàgg doo am alal. Am na góor gu baax ci yoon wi, mën na maa tudd turam, ku siiwoon la, Mosoon na ñëw di siyaare si Cheikh Saliou Mbacke ca Mbuur. Ba mu ne asalaamaaleykum, ñu ne ko maaleykum salaam, mu ne man a diw. Mel na ñam fekk ci biir néeg ba dañ ko ne diw man, mu ne diw moomee, daal di wax aw turam. Ñu ne ko yow mi yaa nekk nii? Mu ne leen waaw. Ñu ne ko yow boroom xaalis bu bari baag bien yu bari ya? Mu ne leen waaw. Ñu ne ko yaa nekk nii? Mu ne leen waaw. Gaa yi yéemu lool ci kam doonoon ak kim doon tey. Waaye la góor ga tontu rek am solo. Daf leen ne man mii nag man la alal jig. Ñu ne ko ah, mu ne alal ku mu jig day naan aka koo am. Ba yàgg ñu ne ñàkk na ko de, waaye mi ngi fi ba tey. Ki alal jigut nag mooy kuñ ne diw ñu ne woo tut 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 tut. Keroog ba mu waxee loolu ñu bari seen yaram daw na. Kon nit dana judd lu yàgg du am alal, te bu naree gudd fan dana fi toog ab diir bu yàggit mën naa bañ a am alal. Kon alal luy dabe la tey tàggoo. Doom nag neex na ci ndey ak baay neexin wu toll ne koo ko ñàkk ci yenn conditions yi, ku nekk xam na ne yow sax mën ngaa dem ba ñàkk sa bopp, mën ngaa dem ba ñàkk sam xel, mën ngaa dem ba saw fit dem. Mbokk yi, kon yaay ak baay seen doom ji ñu jur yor ko 20 at rekk, waaye bu leen ko alal xañ, ndax alal jooju muy wuti xamuñu ba xam dana ko amam déet, xamuñu ba xam dana ko fekkeem déet, xamuñu ba xam ñoom ñii mu koy wutali sax ndax ñoom danañ ko jariñoo wala déet. Kon nag fa inna salaamata fi saaxili, géej boo ca bëggee mucc taxawal ca tefes ga. Kon wayjur yi jur seen doom buñ ko jëndee alal, ndax suñ borom moo warlu alal, nee na lépp luy dukkat ci kaw suuf rek Yàlla warlu wërsëgam. Soo ko yàkkamtee di ko jëli mën naa wuuteeg yow dem ba fa nga ko waroon a jële mu jóge fa dem feneen. Te soo teeyee da nga ci jot, yaati ilayka walaw fii jabhatil asadi. Waykat ba nee na sa alal dana ñëw ci yow ginnaaw Yàllaa ko bind, doonte dafa nekk ci jéexab gaynde. Waaye nag su nërta ñëw doo am. Law tirta bayna alsama wal ardi mujtahidan fi shirbati almaai gayri rizqi lan tajidi wala lam tajidi. Soo bëggoon a naan guuxum ndox buñ la wutalut, soo ko wutee ci asamaan doo ko fa fekk, soo ko wutee ci suuf doo ko fa fekk. Mooy lu Yàlla bindul cib jë bu ca doomu aadama di sonn du am. Waaye lim bind cib jë it jarul ñaaw, da nga ca jot. Kon tayle say bien, jaay say takkaay, teggi sab teg jox ko sa doom, mu dugg ci li ñuy wax huwa, muy lu wóorut. Ngay déglu ba xam yegg na am déet. Bu xasee ba départ dootoo lekk, dootoo naan. Xibaar boo dégg defe ne ca nga bokk, sa doom ca la. Su arrivé itam ak yam fay dajaat ak diggante bi, bokk yi, loolu kenn ku nekk war ngaa yee sa doom, xamal ko ne ko wërsëg jërut yenn yi, wuti jërut yenn yi. Su ko defee xale bi dal te nga bañ koo gàcceel. Sa mbokk yëpp tekki nañ, sa mbokk yëpp am nañ, dangaa ñàkk jom moo tax ngay wëlëng wëlëngi. Loolu ku ko wax sa doom ba ëllëg ak si biir ba sóoboo ca géej gaat, ca ñi ko ci sóob nga bokk yaag borom gaal ga. Kon loolu mooy wàllu ki jur. Bare na ko amut ci diirub 30 at te bam daataan faatu am na lu ne gàññ. Bare na ko am njëkkas 30 at te bam daataan faatu amatul dara. Kon am ca loxol Yàlla la, ñàkk ci loxol Yàlla la. Waaye rafetinu aw fàggu nag, fàggiin ni ñuy fàggoo noonu mu rafet, loolu ci sunuy loxo la. Mbokk yi, benn responsabilité baa ngoog, bi ki des ban la? Illa bi tax nit ñi di dem ban la? Soo dee déglu information yi tey topp wax yiñ ci commentaire yi, da nga fekk lu ci baree baree tam ci sun njiit yi lay delluwaat. Ndax mbokk yi, yaakaar ju tas Yàlla nañ ci Yàlla musal. Danay andi benn xissa ci yaakaar ju tas nga xam ne baaxut. Dafa am benn soxna bu amoon ay doomam, amul lum leen jox ñu lekk. Soxna si di dar dari guddeeg bëccëg di yelwaan, buñ ko saraxee wóor mu togg laaxu caaxaan, suñ ko saraxee sanqal mu togg laaxu bisaab mbaa laaxu soow, suñ ko saraxee ceeb bu bariwut mu sombi ko, su baree te amul yu muy àndal mu def ko mbaxal.
Di ca wéy, gone ya di màgg, di ca wéy, gone ya di màgg ba am 10 at ak lu topp. Benn bis soxna si yalwaan yalwaan, amut dara lu mu leen yóbbul ca kër ga. Fi mu toog rek daru, benn waay romb ko ne ko: "Soxna si, lu mu doon?" Mu ne ko: "Man day sama njaboot laa amut lu ma leen dundale tey. 10 at ak nangam mi ngi nii may yalwaan sax lu bon bon. Léeg-léeg ñu añab sombi, léeg-léeg ñu reere mbaxal, waaye nag àgguñu woon ci di diñee ko fande." Waa ji daal ne ñoxeet 1 dollar jox ko ko. Soxna sa daal di kontaan ne ginnaaw am na 1 dollar, maanaam c'est-à-dire 600 et quelques francs, te moom moo daan yelwaan daawul am sax 100 francs, kon day mel ne tey bambaam maase na, noonu ñu koy waxee, muy affaire am baax na. Soxna si daal di daw jël dollar bi, daal di ne xale yi: "Xaar leen ma tey ma neexal dund bi, ma neexal nekkin wi, damay jënd yàpp, damay jënd nangam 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 yu baree bari." Mu wax ko ba xale yi itam kontaan lool di xaar seen yaay. Mu daw ci borom bitig bi ne ko: "Jëla jëla jëla jël rek, comme noonu ñuy def ci épicerie yi, jëla jël ba pare nga xam ne bu ñu noppee dañuy totaliser rek nga daal di fay." Mu jëla jël ba chariot bi fees, chariot bi fees. Bi chariot bi feesee mu ñëw taxaw, ñuy calculer di calculer ba muy 1 dollar bi bu ko joxee des na ko ci delloo tuuti. Li may wax nag du dollarub léegi, bu yàgg la, ni ki tey nga doon wax junni 1940, noonu la dollar boobu meloon. Moo tax ñu tuddee ko 1 dollar ca xissa ba ka doon nettali histoire ba. Bi mu calculé ne ko: "Yow day boo ma joxee 1 dollar danaa la jox, danaa la delloo nangami centime." Soxna si daal ne ñoxee dollar bi jox ko waa ji, yàkkamtee dem toggi añ. Waa ji ne ko: "Dollar bi faux la." Mu ne ko: "Lan?" Mu ne ko: "Dollar bi faux la, dollar bi du dollar bu baax, faux la." Soxna si daal di delloowaat yépp fa mu nekkoon, daal di génn yor ab dollaram. Fa ko waa ji joxe woon dollar ba ca wetu tefes ga, ca suba sa ba fa waa ji jaaree fekk soxna say féey ca ndox ma. Waa ji daal ne: "Comment, lii lan la?" Daal di génne soxna si ñibbar ci loxo bi, fekk mu ngëb dollar bi. Waa ji daal ne: "C'est vrai, dollar bii di faux moo rey soxna si. Su dollar bi nekkoon bu wér, soxna si dana dund kon ba bisub tey bii mu ñaanaat wala mu yalwaaniwaat. Waaye faux dollar bi moo tas yaakaaram." Mbokk yi, yaakaar ju tas baaxul. Kon yaakaar ju tas moo rey soxna si, ndax xalaatu la delluwaat ca doomam yi naan leen awma lu ngeen dunde, te ba mu fay jógee bàyyi na leen ci benn contentement boo xam ne mbégte moo xam ne dootu fa delluwaat naan leen la ma yoroon, mu daal dem far rey boppam. Waaje ko ko saraxoon nag ba mu fa jaaraatee dane bu dollar bi wéroon soxna si dund ba ëllëg, te kon bu ëllëgee dana am lu mu dundewaat, ndax alfajarul jadid yaxsulu daiman maahu amal jadid. Fajar gu bees gu nekk dafay indaale mébét mu bees. Bokk yi, xale yi bu ñu demee ba seen yaakaar tas nag, soxna soosu sóobu woon ca ndox ma dana waral xale yi di sóobu ci ndox mi donte dum xel. Ñi nga xam ne ñoo yore yaakaar yi nag, seen part de responsabilité ci sóobu ci ndox mi mooy nañ dimbale xale yi, wutal leen métier, nañ dimbale xale yi, wutal leen ay finance. La Muhammadul Qabalaani waxoon bu yàgg, dafa masa woo hunóod yi, muy waa këram, waa réewam, ne leen nit ñu bari day baax na su fekkente ne wutal nañ leen liggéey yu yaatu. Ok, population bu bari ñu naan da ngeen a bari, nee na fexe ba usines yi ëpp nit ñi moo gën. Waaye bu fekkee nit ñi dañoo bari te amuñu dara dara lu ñuy xëyee, amuñu dara dara lu ñuy gontoo, na nga xam ne kon jafe-jafe yu bari lay jur. Te ay jafe-jafe bu xasee ba wàcc ci population, kenn ku ne na ngay mën a def ba raw rek. Day mel ne benn affaire bu tàkk wala mu tiitloo nit, kenn ku ne fa muy jaar ba daw. Foofu nag bu fa am réew tolloo, lu mat a seetaat la. Chaque jour nga dégg ay milliards, chaque jour nga dégg ku dëppoo ay milliards. Milliards yooyu mu dëppoo woon, ñu tuddi ko ci ak ku mënti doon, suñ ko jëlaatoon delloosi ko ci réew mi, séddale ko waa réew mi, kenn ku nekk ñu seet baykat yi, ay xale yi niñ mën a bayee ak niñ mën a arrosé ak niñ mën a jaayee ak niñ mën a jënde. Boo demee ci marché luuma yi, sa yaram wi day daw. Xale bu taxaw dër ci naaj di wax ba ngoon, te lim yor lépp lépp matul 40 000, lam ci amee kus néew ndeysaan mu compté ko dem ñibbi, bu ëllëgee mu dakkaat beneen luuma. Kooku dooleem mi ngi koy jël di ko jox réew mi, waaye ndax réew mi jox na ko finance, bokk yi?
Inna fi dalika la ibratan liman yara. Kuy gis war ngaa gis ci lii ay xalaat. Am réew bu demee ba nekk ay tabaqaat, ay classe, kii mooy bu mag bi moo nekk ci puissance yu mag yi, kii mooy baadoole bi, kii mooy faqiir bi, kii mooy miskin bi. Loolu du bonne gouvernance. Loolu nag dana waral sàcc gu bari lool, dana waral agression bu bari lool, dana waral ay xaru yu bari lool, dana waral itam ay volonté yoo xam ne nii day jël bakkan. Kon ñi nekk ca kaw ngir Yàlla nañ xool ñi nekk ci suuf. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fi samaa'i. Ay waay, yërëm leen waa suuf, waa kaw yërëm leen. Kon am réew bu amee suuf su yaatu, am jant bu tàng, amum ndox, am alquwal aamila, muy nit ñu am kartan te mën a liggéey, la leen dese mooy financement. Boo demee ci côté jàng mi, ñu am ay maîtrise ñoo xamut lu ñuy xëyee tey. Soo demee ci côté liggéey bi, ay junni junni nit mën nañ tracteur, mën nañ polyculteur, mën nañ lu ne, mais mënuñoo am sax fas bu mën a takk benn machine tey. Sooy dox ci àll bi sa yaram yi day daw, da nga dawal sa oto ab diir bu yàgg doo gisub tool. La ngay gis mooy ak mboy gu ne taras, te mboy googu ne taras da ngay fekk suuf sa tàlli ne ñareet, neex a baye lool. Boo laajoon ñoñ mbooy ga, ña nga ca biir taax ya di dàq ay dërëm ki ñaar dërëm, di fanaan bitti, di salloo ci ay néeg, ndax lan? Kenn taxawulu leen ngir ñu mën a bay àll bi. Soo demee ci côté njàng ma, ku jàng ba yëyi kayit la ko olof tudde, ma nga ca, ma ngay dox fenn fu ne, ma nga fay déposé, te waxtu wu nekk pour mu am liggéey day jafe. Bokk yi, lii mënta dajee ci ab bopp ak yeneen yu mel ne moom nag yu baree bari yu ñu mënta lim ba noppi, kooka di stable, kooka di gëm am réewam, kooka di fa toog. Kon wàllu gouvernement bi ak gum mën a doon ba weesu woon ak biñ jëm ak bi ñu tollool, nañu xam ne li nekk meilleure solution tellement mooy jàppale nit ñi ñu am ci luñ jàpp. Waaye nit ki bu fekkee da nga koy wan ne ko sama doom du sa doom, maa la gën a forle doom, sama kër a gën a for sa kër, ndax man ci fii laay liggéeyee te yow liggéeyewoo fii, li ma sama compte gën a fees sa compte képp, loolu du bonne gouvernance. Bokk yi, nañu waxante dëgg. Léeg-léeg nga dégg ku musta am benn dërëm, nga dégg ñu ne mi ngi ki milliard, ñu teg ci tànk, te milliards yooyu noo ko moom, ñun ñëpp ko bokk. Xale bi door a juddu sax ci la bokk. Kooka nar ko nangu ko yor te du am sax damir xay, conscience tranquille bu ko mën a may mu yërëm kenn, déedéet. En tant que moom mi ngi bànneexu, ay ñooñam mi ngi bànneexu, ay doomam mi ngi bànneexu, defe na ne ku bànneexuwul da ngaa ñàkk sens. Bokk yi, il faut que ñu yërëmante, il faut que ñu bëggante. Yonent bi saa sallam nee na kenn du doon ab julit ci yéen li feeg lim yéene boppam yéene wu ko moroomam. Waaye bëgg di kawe rek, bëgg sa morom di suufe, bëgg di lekk lu neex rek, sa morom di diñeeka fande, bëgg soo tawatee daw daw ba Paris wala nga daw ba Amérique faju ji, sa morom di rang ci ay hôpitaux yoo xam ne la Yàlla xam doy na. Mbokk yi, ana jullit, ana xol buy dund, ana xel mu rafet, ana yërmande? Li feeg ñi ngi koy ñàkk, mën nañoo ñàkk suñuy bakkan ëllëg, te loolu dara jaru ko. Bi ci des, kilifa yi. Kilifa yi, koo dajal ci mbedd muy dox, soo ko laajee, am na kilifa goo xam ne baay la tudd ak yaay. Beneen bi ci des, boo ko laajee, am na kilifa goo xam ne sëñ daara ba ko jàngal la wala sëriñ ba mu yaakaar la. Kon ñooñu itam am nañ ci part de responsabilité. Xaru daganut, te ku koy def ku nekk war nañ laa laaj illa bi. Parfois ñiy xaru dañ daan bind ci seen ginnaaw ne nangama tax may xaru, su ko defee muy ay naqar wala muy ay gàcce. Nit bu bëggee jaay bakkanam ci lu ko jarut, war naa am ku ko delloosi mu bañ a jaay bakkanam. Léeg-léeg muy ab sëriñ. Kon sëriñ si, boroom xam-xam yi war nañoo wax nit ñi lii ñuy def lan la, ndax bu ñu nee phénomène social la, Kon phénomène bu nekk, muy lu xew lu nekk, dafa am lu ko war a xewal ak ñu ca war a wax. Ñooñee ca war a wax nag ci seen discours yi jumaa yi, seen conférence yi, seen ndaje public yi ñuy def yépp, war nañ ci wane ne lii baaxut, lii baaxut. Assaakitu anil xaq kat baaxut, muy noppi ci dëgg. Kon képp ku mën a yëkkati sa kàddu te boo ko yëkkatee mu am njariñ, lii faatu ci Sénégal di mbëkk di dugg ci ndox, yaram daw ci lool, kenn ku nekk war nga cee yëkkati sa kàddu. Sëriñ si nga xam ne dañ leen a yarloo, il faut que ñu leen di bàyyi xel, ndax yi ëpp ci xew-xew yi jamono yii, ñaare ñañ yar ba noppi ci ñoom daañu ca mucc. Ñañu yar ba noppi ca ñoom laa wax, daañu ca mucc. Lañ cey mucc mooy ku ñu yar ku nekk dañ lay yar ci doylu, yar la ci dégg ndigal bàyyi tere, yar la ci doyloo lu néew loo xam ne yaa ko moomal sa bopp, yar la ci sabablu ngir sam koom dolli ko. Bokk yi, defe naa ne loolu duñ nekk naan ab murit wala ab jullit, waaye bépp àdduna rek, bépp képp koo xam ne yaa ngi ci àdduna rek, ak noo ci mën a nekkee, ak pays boo mën a dëkk rek, defe naan soxla nga jikko yu mel ne yi ma wax. Loolu nag sëriñ si ñuy yarloo, ku ñu noppi ci yow ca yar ba tam tege ca nam daan tegee, da ngay doon koy dégg ndigal bàyyi tere. Li ci gën a doy waar ci phénomène bii, da nga gis xale boo xam ne maara day taali, koñ ba mu jógee di dem, am ñàkkul ñu mu fa waxtaanal, mais daawul dégg ndigal, daawul bàyyi tere, ba lañ ko ca wax ci ne ko bul dem, gëmu ko, il faut que mu dem. Suñ ko nee diw faatu na ci, dana ko indi ay tabriraat, ay justification, ay lay, ku Yàlla nërta rey doo deeg yu kenn xamut. Yooyu yëpp mi ngi delluwaat ci manque éducation, te mooy manque yar. Mais ñi ko matle dëgg-dëgg daan dégg ndigal di bàyyi tere, bu leen seen bàyyi ne ñu ne tekk taxaw, su leen nee dem leen ñu ne yow dem, ñooñe da nga fekk li ëpp ci li mucc ci lii ma wax ca ñooña lay dellu. Ñi nga xam ne bu leen seeni sëriñ digalee ñu def, buñ leen teree ñu bàyyi, da nga fekk ñu bari ca ñoom, bu fekkee yar ba mat na nag laay wax, toujours maa ngi wax ci mat gi, da nga fekk ñoom duñ def yu mel nii. Kon ñàkk a dégg ndigal, ñàkk a bàyyi ay tere, gone gu ci màgg itam ñaare soo demee bay magum jëm itam, lees la mën a wax lu nekk day romb sam nopp, te su boobaa musiba nag moom buy ñëw, wal iyaasu billaahi taala, lu metti lay doon ci ñam dal ci seen kaw. Kon mbokk yi, lu mel nii bu amee, way jur na téye doomam te xelal ko te muñal ko ci ak sàkku, bañ ko di ko forcer ak di yàkkamte njariñam. Lu mel nii bu amee, gouvernement na jóg jël ay pexeem, xaalis yi ñuy yàqteeg di ko pasar pasaree ci lu ko jërut ak lu ko matut, ñoom itam nañ delloo si waat seeni xel te xam ne seeni doomi réew képpay alku, ñoom rek ñooy faatu, te ñoom ñooñu ay responsable yu mag lañ ci. Ba ca des mooy xale bee tam na xam ne bakkanam bi mu bëgg a tayle ci alal, alal jooju muy wuti, xamul ba xam dana yeggam déet, xamul ba xam bu ci jotee dana ko jariñam déet, xamul sax ba xam lu muy fekk ci réew moom jëmam déet. Kon kookoo tam war naa amuk teey nag, akuk dégg, akuk dal, ba mënees koo wax lu dugg ci ab noppam. Kon nag jot na ñu dugal ci sunuy waxtaan, yedd sunuy doom, waxtaan ak ñoom. Wolof Njaay nee na doomi sàmm ba ñu ta jub, dañ koo bàyyi ba mu wëtal nag ya mbaa xar ya, ñu waxtaane ak njub ginnaawam. Ak njub soo ko bëggee wax, da nga koy wax direct yaa ki nga ko war a séqal, waaye doo ko ko jëw. Njub da nga koy wax nit ki ne ko jubal, jubal, jubal. Su ko defee bu jubee daal di gis njariñal njub. Waaye denc sa njub goo xam, denc sa laabire goo xam, denc luy jariñ nit loo xam. Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba nee na bokk na ci ay teggin nga laabiire képp koo gis ci lépp loo xam ne boo ko ko waxee dana ko amal njariñ. Kon nag jot na lii xew, kenn ku nekk seet li nga ci doon. Jàngalekat yi nañ jël seen wàll, yarkat yi nañ jël seen wàll, waajur yi ñoo moom lépp, ñoom amuñ ci wàll, ñoo moom lépp. Waaye gouvernement bi itam na xam ne lii nag doy na, lii ëpp na, solution jot na. Na seet lan mooy ay solution mu indi ko, teg ko ci taabal ji, jéem a avancé am réewam, jéem a dimbali ay goneem, jéem a tegaat lépp ci yoon. Loolu bu ñu ko defee ñun ñëpp daanu am njariñ ci sunum réew, daañu ci jariñu, sunuy doom danañ ci jariñu, ba ci sunuy sët ak sunuy sëtaat.
Seen mbokk, seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké ci émission bi ñuy wax Mawridu Zamaan, xaajub ñaareel bi di daayante biir, moo leen di tàggu ba beneen yoon, tey tuub tey jégglu ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.